Li ci yéenekaay yi ak Ami Dem Senghor.
Internet du 5 TV, àllema seeni nopp ma dégte leen di si yéenekaay yi. Démb talaata 24 ci weeru novembre, ñenn ci ay jëwrin jàkkaarloo woon nañu ak taskatu xibaar yi. Le Quotidien duñu si xibaar ni bokk na si la ñu fa doon waxtaane immigration clandestine di mbëkk mi, wàlluk xëy, feebaru Covid 19, coowal sucre ak yeneen yu ni mel. Du Quotidien di ko ca feelu, li mu xam ne rek mooy soo bu mag moo amoon ca gouvernement face à la presse ba woon démb. Yéenekaay bi ne lu ñeel sucre bi ñuy jéggaane, Assome Diatta dal na rek ci kaw compagnie sucrière sénégalaise. Aliou Ndoye, lu ñeel accord de pêche ci diggante UE ak Sénégal ak ñàkkum jën mi, andi wu ci rek benn leeral bu ñu mën a jàpp. Moïse Sarr moom weddina bépp accord ci diggante Sénégal ak Espagne ñeel delloo si bi ñuy delloo si rek migrants yi. Lu ñeel ñàkkum ndox mi, Serigne Mbaye Thiam, maître Abdoulaye Wade rek la si joxoñ baaraamu tuuma. Antoine Félix Diome, lu ñeel élection locale di maanaam jongante gox yeeg goxaat yi, njortu na rek ñu dàqaat ko. Lu ñeel njaayuma gerte bi, Moussa Baldé xamle na ni moo ngi ciy xaar rek lu toll ci 600 milliards ci kopparu CFA. Tax lii Quotidien teg ca ni lu ñeel immigration clandestine, xëyum ndaw, accord de pêche, gouvernement bi wax na ci ay dëggam. Les Échos ne gouvernement face à la presse moo doon propagande bu gën a mag bu gouvernement bi. Yéenekaay bi ne Antoine Diome xamle na ni dialogue national bi moo ngi wëy ba tey, même bu dee nag dajaloo amul si ñi nga xam ne ñoom ñoo ko seq. Serigne Mbaye Thiam xamle fa ni 100 boo jël 50 ya ci gox yi nga xam ne ñoom ñoo nekkee ci Ndakaaru dañuy am ndox fu ñu toll. 100 boo jël 85 dañuy am ndox lu ëpp 6 waxtu ci bés bi. Ba tey 100 boo jël 15 ñoom ñoo si am ndox rek lu yées 6 waxtu par bés. Mu teg ca ni 36 gox ñoom ñoo am dëgg-dëgg jafe-jafey ndox. Aminata Assome Diatta ne compagnie sucrière bu Sénégal ñoo lajj ndax mënuñu sax matal li nga xam ni moom la suñu marché dëkk bi daal di soxla ci sucre. La Tribune dolli ci ni jëwrin yi dañu leen doon na ci kanamu presse bi. Ba tax yéenekaay bi ne ñoo ngi woon rek ci diggante premier tour, second tour ak ajournement di maanaam lajjite ci wàllu ko examen. Journal bi ne Abdoulaye Diouf Sarr, Abdou Karim Sall, Assome Diatta ñoom rek jàll nañu premier tour, maanaam d'office la ñu am ci seen examen, maanaam seen liggéey lépp jaar na yoon. Antoine Diome, Serigne Mbaye Thiam, Dame Diop ñoom second tour la ñu jàll, maanaam rek dañu leen di mayaat chance ngir rek ñu xoolaat seen liggéey. Nee na Fatoumata Tall, Aliou Ndoye ak Moussa Baldé ñoom nag nee nañu dañu leen a ajourné, maanaam li ñuy liggéey dara baaxu ca. Le Témoin quotidien xamle si ni gouvernement face à la presse ba daal dara beesu fa, ndax rek ne nekkewuñu fa dara lu dul rek di setal seen bopp ak di def ay révélation. Ku si mel ni Serigne Mbaye Thiam xamle na ni ñàkkum ndox mi wéy rek ba atub 2021. Antoine Diome xamle si immigration clandestine bi ni ñoom seen bëgg-bëgg du nekk fi rek di wàññi ay néew suuf su di ko dëggal, ndax xamle na ni li ñu mën a jàngal rek si juróom-ñeenti jëwriñ yi nga xam ni ñoom ñoo jàkkaarloo woon ak presse démb mooy rek ay sañse yu rafet a rafet, ndax jëwriñ yépp a sañse woon comme ñu nekkoon rek 31 décembre. Waaye la ñu fa doon waxtaanee dalalul xelu askan wi. Vox Populi di ko ca feelu, ndax bind na ni jëwriñ ya lajj nañu te it nag wane wuñu fa benn xam-xam. Ñu jàll ci Enquête yéenekaay bi di ñu xibaar ni maître Moussa Diop mi nekkoon njiital rek Dakar Dem Dikk weddi na rek li ñu ne woon daal lëkkaloo ak Ousmane Sonko ngir bokk ci Pastef. Sud Quotidien ne njiitu réew mi Macky Sall pare na ki nga xam ni moo di Augustin Senghor ci lu ñeel rek jongante njiital CAF. Ñu jàll ci Libération, yéenekaay bi àddu si Barça wala Barsaq. Yéenekaay bi ne ba tey jii rek mbëkk mi dakkul, ndax démb rek jàpp nañu benn gaal boo xam ni rek daanaroon a dem ca Espagne. Ñu des ci Libération ba tey, ndax xamle na ni feebar ba feeñ ca Roy lu toll ci 1104 nappkat laal na leen. Abdou Karim Sall, yéenekaay bi ne dàqu ñu rek ni mbir mi ci carburant wala caax yi nga xam ne ñoom la ñuy nappee rek si la soqeekoo. Ñu jeexal ak Les Échos, yéenekaay bi di ñu xibaar lu doy waar di mbirum acte contre nature, ndax ñaari góor jigéen rek la ñu bett ca grande mosquée bu Ndakaaru ñuy def naka sudul noonu. Ñoom ñaar ñépp nag nee nañu rek ay jullit lañu. Lañuy ndar keppeli si yéenekaay yi, ma delloo leen seeni nopp ba ëllëg incha Allah. Jërë ngeen jëf.